Xamul nooy gañee xaalis sa kaw lal, jógal lal bi nga dem job. Mais it naa la xamal leen, boo jéemul fexe bay gañe xaalis sa kaw lal, sa giiru dund yëpp dinga ko liggéey. Samedi, dimanche mooy jour yi nga naan rek ins bi am naa temps, xaaral ma dem TikTok. Jour yooyu maa ngi xool nu may def bay am ay millions par jour. Noël, Tabaski, Màggal mooy fête yi ngay waajal un mois avant. Boobu un mois avant maa ngi doon xool lu ma la mën a jaay ci biir fête bi. Mais nag t'inquiète pas, continuer taxawaalu. Waaye 5 ans ci kanam, soo ma bëggee gis, foo jaar yeeg avion. Boy, bu la leeree ni yoroo 10 millions yu mat ci sa compte banque, la moo tax ngay taxawaalu ci TikTok bi? 2 milliards 614 millions la Bugatti di jar. Loolu mënoo liggéey journée maçon ba jënd ko, mënoo fayee ko salaire ba jënd ko. Boo jàppee ni nag benn liggéey mën na la def millionnaire, yoon baa ngi noonu. Dund nga ay moment yu méttee métti yow kese, alors que ñëpp dañoo jàppoon yaa ngi ci jàmm. Donc bul perdre sa temps di jaaxle ci mbir yoo xam ne nii li wóor ba wóor mooy du la dal. Continuer l'avancer rek, lépp li nga soxla di nga ci jot su heure bu baax bi jotee. Mark Zuckerberg moo taxawal Facebook ba muy am 19 ans, alors que jamono yooyu xamuloon dara ci business. Moo tax 20 ans ci kanam, mbir yi nga deful ngay gën a rëcc foofu que yi nga def. Soo bëggee am lu bokkul ak li nga amoon tey, booy defaat job bi, dool effort yëpp yi nga defoon démb. Bëgg naa la jàppale trop pour problème, mais bu dee ba léegi yaa ngi jàpp que ni am salaire moo gën a wóor que am sa liggéeyu bopp, mënuma dara ci yow. Abonneel ci chaîne bi, aimé vidéo bi, aimé vidéo bi, bàyyi benn commentaire ci suuf. Damay liggéey comme dof pour sama réussite ak bu ñu ma war a doon aussi. Baay, bu dee xaalis bi ngay am yaa ngi koy mën a compter ba léegi, gën a la liggéey, gën a la liggéey ba dootoo mën a xam exactement ñaata nga am banque ba.
Mon ami, dama am ay rêve yu ëpp doole samay nelaw. Peut-être loolu tax mënoo comprendre lu tax may liggéey comme dof. Simon nee na benn numéro téléphone bu am njëriñ moo ëpp importance bac plus 5 ans université. Nekkul yow yaay décider pour sa suba. Yow ci say habitude ngay décider, après say habitude ñooy firndeel sa suba. Te boo demee ba amatoo motivation, say habitude ñooy jël relais bi pour matal say objectif. Liggéeyal ci say habitude. Dund mooy nga dugal sa bopp ci danger. Mook jàng doox ñooyam, il faut nga nangu ni daanu am na ba pare. Booy nelaw, maa ngi job. Booy fo, maa ngi job. Booy wax, maa ngi job. Donc bul jaaxle, day yàgg rek, mais foo jaar dund bi jox ma li ma mérité. Baay, nekkul ni am na nit bu la manqué rek que ni danga ko soxla par force ci sa dund. Tey bu fekkee amagoo dund bi nga bëgg a dund ba léegi, c'est parce que am na ragal bu nekk ci yow buy tax mënagoo tàmbali job bi ba léegi. Bu dee Pablo Escobar 45 milliards 908 millions la doon gagné par weer, jàpp naa ni lum ndaw ndaw war naa mën a gagné 5 millions par weer. Hey, ñaari solution nga am: soit da ngay changer say rêve, xool yeneen yu gën a nooy, soit nga dem dolliwaat xam-xam ci liggéey bi nga yëngatu soo si bëggee génn. Boy, il faut nga yokk sa xam-xam ba pare, soo paree nga soog a espérer yokk sa alal.
Bul fàtte tamit nga abonné wu gaaw balaa ngaa tardé vidéo yi di ñëw.